Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nuyu nañ mbokki, ziar nañ leen. Biñ jiitalee ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa mu Cheikh Ahmadul Bachir, noonu la ñuy nuyoo kilifa diine ji. Nuyu Sëriñ Cheikh mu Sëriñ Aliou, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm ko, defal ko wér, ba naal yi mu naal ngir liggéeyal maamam Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, mu àggale ko ak jàmm, ñu ànd ko ak moom. Di ñaanalaat sama sëriñ bi Alxaaji Mouhamadou Mamoun Ñang, Yàlla na ko Yàlla dool ay leer, waaye fa suuf ci kam xare ko àjjana. Mbokk yi, ñu ngi fii ci kër Serigne Touba gi ci Colobane, ci seen site bii di Jant bi TV. Mi ngi lëkkaloog rajo bi Thiéniere FM 88.6 ci Dakar, mi ngi lëkkaloog Leer gi FM ci Louga 94.6, mi ngi lëkkaloog Jant bi FM ci Touba 95.2. Ci kàddu gi seen mbokk Maam Cheikh Lo, ci caméra bi Sidi Sène. Ñu fekk si sunuy mbokk taalibe, fekk si sunu sëriñ muy sëriñ Abdou Khadim Fall. Incha Allah ñu am loo xam ne ñu ngi koy waaj a taxawal, ñu ñëw fekk si leen fi. Ñu ngi ni toog ak jëwrin sëriñ Maam Thierno Diop. Incha Allah dañ koy jox mu nuyoo, bu nuyoo rek ñëw ak moom ci laaj yi nga xam ni fas yéene ko ànd ak moom. Sëñ Maam Thierno, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bisimilahi rahmaani rahim. Wal asri innal insaana la fi xusrin inda lazina amanu wa amalu saalihaati wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bil sabr. Barki borom Tuba, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi wax mbokki taalibe yi asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Yàlla sama borom guddal aw fanam, di ko ñaanal sëñ Hamdi Mewdu Mbend Fall muy xalif général des Baye Fall, di ko ñaanal sunu bunt ci maam Cheikh Ibrahima Fall muy Serigne Cheikh Khadim Fall, l'homme du premier mai. Comme ni ko sunu mbokk taalibe waxee, ñu ngi fii ci kër sëñ Touba gi di waajal bés bi nga xam ne si ki koy amal mooy Serigne Cheikh Khadim Fall ak bépp taalibe ak wëllëre bi nga xam ne si dafa fasoo ci kër gi, muy le premier mai, di cant gi ni defal maam Cheikh Ibrahima Fall ci sowu jant. Kon sama sëriñ, loolu mooy sabab li. Bisimilah.
Waaw, jërëjëf sëñ Maam Thierno, macha Allah ci nuyoo bi am solo bu mat bi. Di la sant baax, di la gërëm. Di ñëw nag, xam naa di laaj sëñ Abdou Khadim Fall léegi mi nga tudd léegi, xam moo sabab tey ñu daje fii, muy sunu kilifa bokk ci waa kër Maam Cheikh Fall. Ñu bëggoon nga indil ñu benn tënk rek, kan mooy sëñ Abdou Khadim Fall.
Waaw, sëriñ Cheikh Khadim Fall, boo ma laajee mooy kan, dinaa ci sawar, ndax moom sëriñ Cheikh Khadim Fall, wuy juróom di sëñ Abdou Khadim, maamam di sëñ Mortala Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall mi njëkk mi nekk ñaareelu xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ Cheikh Fall Khadim nag daf ñoo fekk 2003 ca Parcelles Assainies, ay ndaw yi nekk ci buntu àdduna bëgg liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, mu yëkkati ëmbam ñëw indil ñu ko, ni ñu ñëw leen jariñu. Mooy cant gi nga xam ne si moom la initié depuis 2003 ba fii may waxee, ànd kook daayira yeeg fédération yeeg taalibe yëpp ak wëllëre yi. Looloo ñooy sabab gi.
Jërëjëf sëñ Maam Thierno, macha Allah ci tontu bu am solo boobu. Mel na ni kon yaa ngi bëgg dugg ci li ma doon laaj, maanaam mbooloo mi daayira la, ay fédération la. Am na ñoo xam tamit taalibe sëriñ bi lañu, am nañu jubluwaay, objectif boo xam ne moom la ñuy def, ndax mbooloo moo gis am na jubluwaay. Jubluwaayu mbooloo mi mel na ni yaa ngi koy junj léegi. Lan mooy seen jubluwaay yoo xam ni loolu la ñu fas yéene, maanaam ngir am ci loolu ngërëm ak ndam, ndax sëriñ bi moo leen fekkoon ngeen doon ay ndaw, ay tuut tànk, Mu jël leen teg leen ci yoon. Kon am na jubluwaay boo xam ne mooy seen jubluwaay.
Waa, jubluwaay gi lenn rek la, ndax boo dee ab murit yaakaar Sëñ Tuubaa, te ki tax ñuy jariñu ci Sëriñ Tuubaa mooy maam Cheikh Ibrahima Fall di baabul murit. Sëriñ bi ñëw ni ñu gannaaw liggéey mooy alxidma, ci la maam Cheikh Ibrahima Fall rawee ñëpp. Mu ni ñu kon ñëw leen nu àndandoo liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ngir làq ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Ba mu ñëwee it wootewul ngir maamu boppam, wootewul ngir waajuram, wootewul ngir jëmmam, kenn rek la wooteel muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Objectif bi mooy wane kuy maam Cheikh Ibrahima Fall ak nan la ñuy jariñoo ci maam Cheikh Ibrahima Fall, mooy sababu liggéey bi.
Waaw, jërëjëf sëñ maam Thierno, macha Allah. Kon liggéey bi mooy liggéeyal maam Cheikh Fall, te liggéeyal maam Cheikh Fall mooy liggéeyal sëñ Tuubaa, ndax moom loolu rek la fi nekkee woon. Lépp loo gis mu koy def rek, sëñ bee taxoon mu koy def. Kon sëtam tey bu taxawee lu mel nii, kon dañuy wax ne walaa xarwa nekk na ci yoon yi xam ci la war a nekk. Léegi nag ginnaaw lii am na, xam nañ sëñ bi taxawaayam, xam nañ fi mu bokk, xam nañu jubluwaayu mbooloo mi mooy lépp rek ngeen liggéey sëñ Tuubaa. Ndax lu mel ni lii ngeen a dëgg ma rek mooy bis yoo xam ne mooy seen bis, wala am na yeneen bis yoo xam ne dañ koy taxawal?
Waa, ñun ñi ànd ak Serigne Cheikh Khadim Fall de, bu màggalu Tuubaa weesoo, màggalu Poroxaan, Kazu Rajab, 1er mai la ñu am, mooy suñu lépp, te it mooy suñu picc, moom rek la ñuy diir. Te diir gi ñu koy diir it jubluwuñ ci lenn lu dul am ngërëmal ku tedd ki ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ bi nag mbooloo mi am na fi ay taalibeem, am na fi ay wëllëre, am na fi ñoo xam ne si tamit ay soppe lañu. Kon moom wootewul ngir waa këram rek, ñëpp la woo. Am na ci ñoo xam ne si sax bokk na ci diine lislaam te dina ñëw bokk ci bés bi, waaw.
Jërëjëf maam Thierno, macha Allah, waxtaan tënkoon am na solo. Kon rek xam naa laaj mi mujj laaj mooy yaa ngi tudd léegi xidma, te xidma murid lañ ko xamee. Tuuba li abdin muridin saadiqin lahumoo bi xidmatin aw bi hubbin aw adiyaati. Kon lan ngay soññ taalibe mu ne taalibe Sëñ Tuubaa ñëpp a ngi ci biir, lan ngay soññ taalibe ñu gën a xam li ñu nekk ak naka lañ koy téyee ngir ñu mën cee jariñ?
Ah, li ñuy soññee suñu mbokki taalibe, xanaa la Sëñ Abdou Lahad Mbàkke daan wax rek ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dafa jaayante, saaba yi danoo jaayante woon ak moom ni ko dan lay jox suñu alal, suñu deret ak suñu lépp, waxam fa sumba waaluhum, nga war ñu lu ëllëg ajjana. Mu leen xaaral ma laaj ko Yàlla sama borom. Ñu nit ñun murit ak ñun Baay Faal ñi yaakaar Sëñ Tuubaa, noonu rek la ñu ànd ak sëriñ bi. Wa am fa sum wa am waalum jooju jox ko sunu àdduna ak sunu alaaxira, te bëgg a làq ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi nag nee na mi ngi woo ñëpp le 1er mai ca stade Demba Diop ba, ndax bés la boo xam ne bii mooy bés bi gën a màgg ci Ndakaaru bu ñuy wooteel maam Cheikh Ibrahima Fall. Te ren fas yéene nañ ci def ay innovation yoo xam ni ce sera international. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ah, jërëjëf maam Thierno, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, macha ci leer yi am solo yi. Xam naa li jotaay bu njëkk la, waaye yeneen jotaay dina amaat incha Allah. Na liggéey Sëñ Tuubaa moom nu mu gën a yaatu rek moo gën. Te it képp ko xam Jant bi TV ak rajo bi Ceeñeer ak Jant bi FM ak Leer gi FM, ci loolu rek moom moo yëngoom. Ñu ngi leen sant baax, di leen gërëm, di leen ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir. Ci waxkaay bi seen mbokk maam Cheikh Lo, ci caméra bi Sidi Sène, El Hadj Ibrahima Cissé mooy sunu monteur. Ñu ngi koy nuyu baax, nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy bàyyi xel. Lu jub Yàlla, lu dëng ñu na. In uridu ila al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.